Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ci atum 1895. Loolu moo tax nag sëriñ bi, monsieur le premier ministre, daje ngeen léegi ci suba ca daara ju mag jee di université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye loolu lépp nag terewut mu ni képp kuy dugg ci kër wala ci dëkk, faaw nga jaar ci buntu ba. Te mag fu mu nekkut, kàddoo ma ko fa nekkal, te yaa yor kàddu sëriñ bi. Te kàddu gi nag, fa tabaarakallaahu, yàqaloo ko sëriñ bi, yàqaloo ko ñu ngi ko bokkal, yàqu kàddu gi yow ci sa jëmm. Yàlla na nga ci dollee dajeek ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Loolu moo tax ginnaaw ba mu joxee digal membre de gouvernement bi mu jiite yépp, mooy directeur généraux yi, muy ministres yi, muy képp koo xam ne li nga yor am na impact bu mën a am ci màggal gi, ndigal lim la jox mooy loo man na nga ko ànd jeeg Cheikh Mamadou Bassir mi jiite comité d'organisation bi. Moo tax ca CRD ya ak CDD ya lépp ñu àndandoo ko yow ba mu toll fii. Lu ci bari moo ko gën a xam, lu ci bari yaa ko gën a xam, waaye ubbi daa mënutoon a ñàkk. Kilifa yi mu àndal, mën naa cee lim monsieur le ministre de l'éducation nationale, monsieur Moustapha Mamba Guirassy, man cee lim Serigne Déthié Fall mi nga xam ni xaritam la di wëllëreem. Ñu may ma ma tënk ko foofu ndax waxtu wi gàtt na, tey war naa jàll ci beneen barab, muy barab bi sëriñ bi xëyee woon fajaru gaawu 10 août 1895, wax ni xarajtu yawma sabti saminil asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Nu jébbal ko kàddu gi, mu jottali la kàddu yu ziyaaram ak kàddu yu ñaanam ak disponibilité bi nga xam ne moom la état bi jël fas yéene ko ànd ak yéen ci bisub Serigne Touba bi. Ñu maase déglu monsieur le premier ministre.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellu di leen feddali suñu nuyoo ak suñu ziar, ndax Yàlla def na bi ñu duggee ci dëkk bi ba léegi, lenn ci activité yi ñu fi def ñoo ko bokk ci suba si. Di am mbégte teewaat fii ci bërëb bi ak ci salle bi nga xam ne miin nañ, ndax yàgg nañ fee ñëw, donte tey dañ fee ñëw ci beneen tur, ci beneen ndombu tànk, waaye yàgg nañ fee ñëw démb, daan fi ànd ak suñuy mbokk ak suñuy xarit, ku ci mel ni président Déthié Fall mi nga xam ne moo ñu gunge tey. Kon fii du gulet te miin nañ fi. Ñëw fii di leen jottali it nuyoo seen xarit, seen turandoo, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga xam ne defe naa ci fan yu néew rek dina ñëwal boppam pour feddali li nga xam ne aada la ci réew mi bu ñu dëgmalee bés bu màgg bi di bésu màggalu Tuuba. Waaye mi ngi leen di jottali nuyoom ak ziyaaram. Biñ ñëwee ci dëkk bi ba léegi, dox nañ fi tànku jàmm, tànku nemmeeku ak tànku dalal suñu xel ñun, walla ñuy dalal xelu kenn ku ne ci matuwaay yi nga xam ne mënta ñàkk ci xew mu toll nii, ci bés bi ci boppam, ci li muy symboliser ci borom bés bi, waaye it ci li fi daje ci lim ci ay nit. Faw rekk état am lu mu ci am ci taxawaay pour yombal mbir yi, donte nag waa dëkk bi, jiital ci ki nga xam ne tey moo fi jëmmal Cheikhul Khadim, muy sëñ Muntaxa Mbàkke, jaare ko ci njaboot gi yépp, waaye jaare ko ci mboolem seen ñi dëkk fi biir Touba. Ñëpp xam nañ ni waa dëkk bi li ci ëpp ñoo koy defal seen bopp, ndax dayoo bi ñu jox bés bi ci dajale seeni am-am ak seeni mën-mën pour mën a dalal gan yi, fexe ba màggal gi ñu def ko ci condition yu gën ci condition yi ñuy defee ndaje gu mel nii. Waaye faw rek état accompagner, ndax am na loo xam ne état rek ko mën cim réew.
Te loolu defe naa bi Yàlla defee président Bassirou Diomaye falu ba léegi, bii nar a doon ñaareelu màggal gi, màggal yu mag bu mag bi comme màggal yeneen yi ci tegu, lépp lu état mën def na ko pour conditions yi réunir ba màggal yi mën a jaar yoon. Kon li ñu gis dal na suñu xel, ndax gis nañu jéego yu ñu def ci wàllu assainissement, gis nañ jéego yu ñu def ci wàllu branchement eau potable ba ndox bu ñu mën a naan wala bu ñu mën a sangoo. Gis nañu jéego yu ñu def ci wàllu transport, nga xam ne semaine passée rek la fi ministre bi nekkoon, ba autorail bi nga xam ne mooy jaar, mooy jóge Touba dem jaar Mbacké dem ba Gaabu, ñu fexe ba mu dox. Waaye dox googu yemul ci màggal gi. Bu weesoo màggal gi it, lu mat 300 ci ay ndongo war nañ koo mën a jël bis bu ne dem jàngi dellusiwaat. Li nga xam ne mooy réseau transport bi it, defe naa ci lu ëpp 90% liñ ci war a def def nañ ko, te li ci des nañ ko yeggali bu soobee Yàlla. Plan de circulation bi nga xam ne moom la ñu war a defit ba fu waay di jóge, rawatina nag Ndakaaru Touba nga xam ne mooy axe bi gën a sensible ak fii ci biir dëkk bi, ministre bi daal na sama xel ni def nañ ci liñ ci war a def, diisoo ko ak yéen ak autorité locale yi. Yeneen yi ci war a topp yépp nag, ministère de la santé, ndax lu mu toll noonu ci ay nit fu ñu daje léeg-léeg ñëpp yemuñu ci wér-gu-yaram, moo tax il faut ñu renforcer dispositif santé bi ak yeneen ministères yi ci war a def liggéey yépp lu jëm ci courant beeg ñoom seen. Defe naa état bi mi ngi ciy def lim ci war a def yépp. Ñëw bi dalal na sama xel ni dispositif bi alhamdulilah mat na. Ci wàllu kaaraange it, lañ ci war a def yépp dinañ ko def ba mu mat sëkk. Kaaraange gu kaamil nag moom Yàlla rekk ko yor ci àdduna. Réew yi fi ëpp kàttan ci àdduna, ay nit bett nañ leen ba jekku leen. Defe naa suñuy wax mbirum kàttan, États-Unis la ñuy njëkk a wax, te gis nañ ni nit bett na leen malgré li ñu yor yépp ci xarale, ci moyen, ci armement. Waaye li ñu war a def, bu dee daaw 10 la ñu defoon, ren 20 lay doon wala 30. Loolu moom dañ ko def ba mat sëkk, parce que responsabilité état la mu assurer sécurité citoyen ci jamono ju nekk nag, rawatina jamono joo xam ne nit ñu bari dañuy daje ci benn bërëb. Sécurité mag du sécurité rek ci li jëm ci takk der, waaye sécurité ci sapeur pompier la, sécurité ci wàllu médecine la, sécurité ci wàllu qualité li ñuy lekk la. Ndax mun nga am na loo xam ne li mun a yàq sax mun na ëpp, ndax benn intoxication alimentaire rek mun na yóbbu ay bakkan yu dul jeex ci peut-être ñam gu ñu waruloon bàyyi ñu consommer ko, ñu sàggane ba ñu consommer ko. Kon yooyu yëpp ñuy dalal seen xel ni lañ ci war a def dañ ko def ba mu mat sëkk. Te am naa yaakaar ni dinañ dugg ci màggal gi ci ni mu gën a rafete, génn ci ni mu gën a rafete, mu doon ci màggal yi gën a mat ci màggal yi ñu mus a def incha allah. Te di ñaan at wu nekk màggal gi dàq gi ñu weesu. Kon sëñ bi, comme yow la Yàlla dénk nga yor kàddu gi, mënuñu woon ñàkk ñëw, mënuñu woon ñàkk aborder yii thème nga xam ne yitte la ci màggal gi, donte xam nañ ni ci CRD yi ñu organisé ak ñëw yi nga xam ne kilifa yaa ngi koy ñëw, gaw ma nit dañu toog benn semaine, waxuma sax ci jamono màggal waaye ci at bi yëpp, gëmu dañ toog benn semaine te du am benn ministre wala ñaar yu ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Loolu lu muy firndeel rek mooy importance bi ñu jox dëkk bi, te importance boobu lu war la. Defuñu ko ci parparloo, defuñu ko ci gënale.
Sénégal yépp suñu responsabilité la nekk. Ka nekk fële Fongolimbi, ka nekk Bakel, ka nekk Matam, ka nekk Bignona, ñoom ñépp ñoo am les mêmes droits, te état bi daf leen war a taxaw ni muy taxawee keneen ak keneen. Dafa fekk nag foo xam ne gën saa gàtt lu mat million ak genn wàll ci ay nit nañ fa yeewoo bis bu ne, mënuñu ko soofantal. Faaw rek mu am un traitement particulier. Looloo tax bi ñu toogee ba léegi, ndigal yi may jox ministre yi ci gouvernement ak li président di joxe ci ndigal ci conseil des ministres, te li ñuy ci Yàlla may ci diir bu gàtt bi, at ak genn wàll, bu ci ñépp jàppee nag ñu continuer liggéey bi, gëm naa ni fii rek jamono ju soreekul dara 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 dara, mbirum inondation duñ ko waxati fii ci Touba, mbirum ndox mu naqari duñ ko waxati fii ci Touba, ak yeneen ak yeneen. Touba nag am na avantage yu mu amal boppam ba pare, ndax ci wàllu urbanisation gisuma dëkku Sénégal bu ñu tracé ni ñu tracé Touba. Man saa yu mu duggee Touba, loolu laay njëkk a ñaan Yàlla ne lii buñ ko mus a yàq, ni ñu tracé dëkk bi, yoon yi yaatu, leer, nga xam ne ku amoon tuuti moyen ba def ci goudron, dëkk du ko dàq ci Sénégal. Kon loolu it ci cadre pôle, les huit pôles de développement yi nga xam ne ci programme bi la bokk. Li ñuy ñaan Yàlla mooy li ñu sumb ci liggéey, teg ko ci pas-pasu moom sa bopp, jubbanti liñ fi yàqoon ba Yàlla yokk kàttanu état bi ci li ñuy séddale. Buñ ko séddalee ba mu yegsi ci dëkk bu sell bi, gëm naa ni dinañu am l'une des plus belles villes d'Afrique, peut-être du monde même. Te loolu dina bokk ak li nga xam ne mi ngi ci programme bi ñu validé, jëmmal li ñu tuddee tourisme religieux. Tourisme religieux nga xam ne day ànd ak déplacé wu pour dem ci bërëb jaamu fa Yàlla, waaye mu juraale koom. Ndax dañuy wax màggal gi impact économique am, waaye war na mën a doon toute l'année nu ñuy def ba tourisme religieux bi dox Sénégal, foyer religieux yi ñu am ñu valoriser ko ba nit mun a jóge fu ne ci àdduna pour ñëw découvrir, ñëw jaamu Yàlla. Waaye kooku di ñëw day ñëwaale dépenser, dina dépenser pour lekk, dina dépenser pour dëkk, dina dépenser. Loolu di suuxat koom gi, di développer dëkk bi. Kon lii leen rek la woon ci lu gàtt ci mbëbët yi ak ci li ñu mënoon joxe ci assurance ci li ñuy dëgmal. Di ñaan Yàlla may ñu ñu yegg ci jàmm, def ko nañ ko daan defee at wu ne, waaye bu ren wi dàq bu daaw bi, ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm, di ko jëme ci premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem délégation bu mag bi mu àndal bépp. Ndax laata ngay ñëw ci man, ñëw nga ca université ba, wax fa kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo, ñëpp ko rafetlu. Ñi fi ñëw ginnaaw boobu ba tey bari nga ci ay soppi yu bees ci kàddu yi nga fa wax ci dëkk bi. Ndax ku ko dégg xam ne xam nga Touba, te loolu am lu am solo la. Kon bi nga jaaree ci Cheikh Mouhamadou Mountakha doyoon na sëkk. Buñ la gisutoon it dañuy jàpp ne yoon yëpp gis nga leen. Bi nga jaaree kër Sëriñ Sidim Cheikh Abdoul Ahad day mel ne yoon yëpp gis nga leen, ndax aw askan boo ca xasee ba jàpp kenn rek ñëpp nga ko defal. Sëriñ Bachir daana wax lu mel noonu, danaa wax ne bokk yi mënees ta jaxasoo ñëpp, waaye boo ci jaxasoo ñenn rek ñu mën a yóbbaale njëriñ. Kon ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkee Serigne Touba tey ci kaw suuf, te lii ñu lay wax it di ay kàddoom, ndax Yàlla def na Daaw bi nga fi njëkkee jëw, ginnaaw bu ngeen jotee ci nguur gi, nga siyaare su ko waxtaan ak moom lu yàgg lu ma 2 waxtu. Moom ci boppam moo wax sëñ Moustapha ne ko wool Basiiru jox ma ko. Moo ma téléphone wax man ne ma kat dama fi am gan gu bett, daal ma lay jox téléphone ñu waxtaan lu yàgg. Boo màggalu Tuubaa gi ak seegut yàgg na. Kon nag loolu lépp sax baax na, ndax waaye ñun fenn rek la ñuy jàppe, ci Sëriñ Tuubaa la ñuy jàppe, ci la ñuy bàyyee. La Sëñ Blaat waxoon rek ne képp koo xam ne xam nañ ne jàpp nga Sëriñ Tuubaa, jàpp nga dëkk bi, ñu jàpp la. Koo xam ne jàpp xam na ne jàppoo ko nag, yëgatu ne yaa ngi ci kaw suuf. Loolu nag Yàlla def na gise bi bariwut, waaye daanaka mën naa ne bari na, ndax mboolem ñi nga jaxasoo ñëpp rek samay nit lañ. Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou, sa digg ak moom xam naa cofeel gi nga am ci moom ak gi mu am ci yow, nim la defee doom, def la ab soppeem, te xam naa ci lu wóor. Noonu nga ko amee ci moom it ni nga ko amee ci kilifa yu bari. Ba ca desit Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam mooy kilifa ñëpp, xam naa jàpp gi mu am ci yow ak seere si muy seere ci yow foo newut, ndax màggalu Tuubaa ak daaw bi muy jub si moom wax ci làmmiñam ne ma ñoom ñaar de buñ leen ñaanalee Yàlla mën na leen dimbale, ndax gis naa ne ay ñu am tawhiid lañ, te xam naa ne ñu gëm réew mi lañ, ay watani yoon sax la jëfandikoo baat boobu. Kon moom am na lu mu jàpp ci yéen, te sëriñ bi àgg na ci diggam ak boroom foo xam ne lépp lu muy wax wala lépp lu muy jàpp Yàlla kese la ci xool, ndax daray àdduna tënku ko. La Sëriñ Tuubaa waxoon ci mujju njaareem boobu fekk ci mag ñi ne ko tubaab bi sonali woon rek di ko woo di daggub liggéeyam, ñu ne ko daal dañoo bëggoon nga doxale sa diw ak diw sa digg ak nasaraan yi, ndax jàmm mën am sa digg ak ñoom, ndax niñ lay fitnaale métti na. Sëñ bi ne leen li ngeen wax de dëgg la, waaye sama digg ak ñoom kenn damaa doyu ci ñoom ku dul sama jëmm, ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la, man nag mënisuma xupp mënisu laa xëpp. Kon Sëñ Muntaxa lu mu seere ci nit rek Yàlla kese tax, te dégg naa mu seere ko ci yéen, kon nag Yàlla Yàlla saxal ko. La ca desit mooy di leen dénkaat ngeen xam ne nguur suñ borom moo koy joxe. Kon dëgg la sonn ngeen ci, waaye nit sonn na lu baree bari ba te jotu ci nguur, nit sonn na lu baree ba door caa jot. Kon nag bu Yàlla defee ngeen sonn ci 10 at rek mu agsi seen loxo, kon ngeen war koo téye responsabilité. Responsabilité bi la ci jëkk rek mooy wala tanaaza'u fatafshalu wa tazhaba riihukum. Bu ngeen ko defee rek xam ne aljamaatu rahma. Kon loolu bokk na ci li ma lay li leen dénk. La ca desit mooy xam nañ ne Sénégal yëpp sax laay wax, yaakaar rek a tax ñoom ñëpp ñu def ñu laxasaayu ànd ak yéen ci lu ngeen leen woo, duñ jéem a settantal sax ànd ci yéen. Loolu li muy neex neex aw sas la ci ku ko xam. Kon la ci jëkk mooy ànd ak ñoom ci yërmande, yërmande yit xam ne bindee fi njabootu suñ borom lañ, ku leen gën a yërëm rek Yàlla gën la dimbale. Ba ca desit mooy sa njaboot gi ne la nekkal Tuubaa, la ma la waxoon daaw laa lay fàttali, ameel nga leen bor boo leen mënta fay, ndax ku leen xam-xam liñ daj ci yow, loolu leen jàpp rek war nga leen jàpp lu ko ëpp. Doonte xam naa ne nag fonk nga leen, waaye dama leen dénkaat nga xam ne daal sonn nañ ci yow ci waxtu mu gën a méttee fii saatil usrati, fii saatil usrati moom ku ci ànd ak yow dëgg la ci moom, te boo xooluñ dara lu dul yaakaar. Kon nag loolu mel na ne bi nga toogee yow itam gis nañ ne ni nga fonke Touba, gis nañ ne ni ngay jiitale Touba, te li nga wax defoo ko rek Ngir ne dalaa neex, waaye dangaa xool dëkk bi, xam dayo bi nu mu toll, nga delloo ko àqam. Te Touba ku ko delloo àqam rek demee ne danga ko favoriser. Ndax li ci mujj firnde rek mooy ci Tabaski gi, ay bis ga ca topp, mooy bi ñu bëgg a def CRD bu Njaareem, Sëñ Abdou Lahad Ka mii dafay ñëw wax ma ne ma damaa bëggoon, ndax boo fekkee ne tëli dëkk bi, tëli yëpp a yàqu, tëli yëpp kenn amut foo jaar. Man mii di wax yow am naa at atum lëm moo xam ne jaar mooy ci tëli sama kër ak jumaa ji, te daanaka loolu yaatu woon na fi. Sëñ Abdou Lahad Ka ne ma damaa bëggoon ñu wax ak ministre bureau transport ak Ageroute, ñu autorisé ma ñu seet li gën a jàmp, bu fekkee dafa jafe ci état bi ma mën ko def. Ma ne ko kon baax na, ma boole ko ñoom ñu jokkoo ak moom. Waaye bañ ca tege ay bis ñu def CRD Njaareem, fa lañ waxee ne joxe nga ndigal ne nañ fexe ba li nga xam ne Touba soxla na ko lépp ci li ñu war a defaat nañ ko def. Nañ ko waxe woon ne sàmmonte nañu ak moom. Kon nag loolu wax nañ ko ci ay secteurs yu bari yoo xam ne ku ci ne yaa fi ñëw wax ma ne premier ministre bind na ak président nee na lépp lu jëm Touba nañ fexe ba def ko nu mu gën a gaawee. Loolu nag kon ak yëg la ak yitte la. Kon dañ leen di ñaanal loolu yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci dëkk bi, di ko def ngir jëmmi Serigne Touba, te jëmmi Serigne Touba moom képp koo jëfal daa la fay. Waaye ngeen def ko ngir ñi dëkk ci dëkk bi, xam ne mooy département bi ëpp ci dëkk bi, ba tax seen yéene yu baree bari bari ngeen jël ko jëme ko ci dëkk bi. Ñun ci loolu képp la ñuy ànd ak nit, ci li ñuy jàpp nit, te loolu gis nañ ko ci yéen. Kon ñu ngi yeesal ñaan gi, ñaan suñ borom dimbali leen, kattan na leen, gunge leen ba seen mission bi ngeen def àgg, te li ngeen yéene ak li Sénégal yi di xaar ci yéen yëpp, Yàlla suñ borom kattan na leen ba mission bi àgg ca ni ngeen ko bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.